Dem gi nga xam ne dem nañ ba askan wi ñu ngi koy xam, yaakaar naa li gën a yomb nu ngeen di def ba bokkuma ci ak lu tax bokkuma ci moo ëpp ci li ñu inter lu tax ngeen andil ma ko. Kon nag yaakaar naa ca loolu rek moo ci am solo, ndax buñ ko def population bi la, buñ ko defee ci adhéré wuñ ci nañ ci war a am, dugguñ ca nañ ci war a duggee, dana indi jafe-jafe. Kon nag duñ wax lu dul alhamdulilah ba nga xam ne andi nañ ko. Biñ ko fi indeet yaakaar a taxoon, donte nag day gox bi nga xam ne nii fi la xalif général di yeewoo, mooy borom ñaari yoon, mooy borom ñaari yoon, ndax moo ko moom ba mu doonagul Sëñ Tuubaa. Kon nag ba mu moomee Sëñ Tuubaa da koy moomaan ñaari yoon. Kon loolu moo fi nekk. Wante nag ci dañoo xalaatoon rek ci dynamisme bi nga xam ne nii moom lañ am ci Daaru Minam, ci population am ci yaakaar. Kon nag bu ñu demee ba yaakaar nañ ne liñ fi amoon mu toll ci 200 ménages yoo xam ne ni moom lañ tàmbali woon, ah ñu ne dañ koy bëgg tàmbali nag yaatal ko, jël journée bu mel ni def ko pour mu doon sensibilisation, waxtaan ak askan wi, gën leen a wax ñi ngi ciy toll. Yaakaar na loolu duñ def lu dul di ko rafetlu, di ñaan rek ñu gën cee continuer. Acteurs yi ñoom ñëpp, kenn ku nekk it loo ci doon def rek nga xeeb ko, xam dayob dëkk bi nag rëy na, duñ xëy xëy daal di matal. Ah ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ ko joxoon ñu gën cee góorgóorlu, xam ne ku leen ci fekk ku ci nekk it luñ ci jaaxlu nekk mën nañ leen koo laaj si. Ñu xam laal yëfu population bi la ñoo koy jariñoo, ndax benn dana dindi mbalit ba dootu leen gaañ, ba dootu leen yàqal, wante problème environnemental bi dana ci jouer.